Mais démb doomi Joxaa ji toj na géew bi rajax, man kay dama waaru lool na lun wara wax.
Loolu lu mu, yaa Aba Ahmad? Gaawee ñu ndaxte ñu xam. Jox naa la saa nopp maag gaa yépp, wax ñu ñu xam.
Liy wax ji kay moo di ñun du démb wooroon nan, tey fàww kon ñu mbaxal, may woowi Bintu mu gën. Allo allo, Sàll Ngaari, mana Aba Ahmad, tey ñun dañuy ràcc si, mais lépp lépp na mat.
Yéena ci des, ràcc naa saa mbaxal ba teg, ku ñëw fi añ, mais ci kaw ngeen indaale teg.
Àndaale nañ lépp, ñun rekk ci gaayu pare, dañuy financé la tey, doo ñekk tukki pare.
Yéen laa di xaar, naa defar surprise yu rëy comme dab, du ngeen fàtte daaw, egsi leen ba cet.
Kon gaa yi ñoo déggandoo, lii daal la Bintu pare. Nan waaxu dox dox bu ndaw, mais woon na góor a pare.
رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان، لا لا تنقضي، أنت
Allo allo, góor a yow ba jàmm rekk la tee, gisuñ la tey, démb it seenuñ la, wax ñu lu tee.
Wuu, Aba Ahmad du jam de. Hay hay hay, nga ne, nga ne, nga ne, nga ne. Man kay dama xëy fajar rek, paa bi woo ma ma ñëw. Mu dal ne may nan la soxna, tey la fi xëye ñëw. Ma waaru naa hoo, mu naa ma duñ ceetal. Nañ muur ko rekk mu ñëw, mbooloo jërul ñuy teew. Nee naa ko baaba, xanaa sa xel mi daa fàtt, ci weeru koor lanu ne. Mu naa ma may ma ma ñëw.
Oho, sa waay góora, toogal xaar ma léegi ma ñëw. Paa bii dafay neexu ndof, may wax ko dëgg mu xam. Naa jaari man ca imaam te laaj ko ndax weeru koor danañ ci jël soxna am lu mu wax ma rekk danga xam.
رمضان، رمضان، رمضان.